Bëgg a wayal àdduna mënuma yóbbu ba ma fàtte leen mbaa ma leen di ginnaawal xarit mënuma jaay ba ma xeeb leen.
Waaw, yow koor gi kay gaan bu weeru doon feeñ suba suba sax moom nga jël gaan.
Ah.
Dama sonn.
Dana waar trop.
War naa gaaw jeex de moom.
Koor dafa metti billaahi, doo lekk doo naan.
Waaye kay ay suñu xarit boobu.
Gaan bi rek fii ne ah dangay xaar turam mooy loolu de.
Boobu léegi mu ñëw, xam naa si kanam.
Ku bëgg kii kër jigéen.
Waaw.
Kooku gaan ni mel booy beneen affaire.
Mooy loolu de.
Mais moom Mais moom war nañ koo yedd nag billaahi.
Yooyu moo dul dara.
Parce que yenn yi baaxul quoi.
Day yàq suñu der de moom.
Ah yow, surtout weeru koor gi nii moom bu fekkoon ne sax defu ko si weeru koor nga mel ne mais moom weeru koor sax daf ko fiy def gars yi.
Waaye kay saa falu weeru koor.
Nañ waxtaan ak moom rek te dina baax ñu waxtaan ak moom.
Waaw, loolu la, parce que nit moom même boo réeré tamit yow say xarit ñoo la war a dellu si waat quoi, waxtaan ak yow.
Baaru.
Mooy loolu noonu.
Après léegi moom léegi mu jaar fi moom yàgg moom.
Non, moom dina teew si moom quoi, parce que mooy loolu heure bi xam naa tey xëy dina wàcc.
Ni mel ñaaw na torop de moom.
Mais dañuy wax ak moom rek parce que nit da nga koy yeddu quoi, wax ak moom.
Mooy sëf de. Ay boobu est-ce que boo xam mën naa moom dara booy boo ko wax moom doo loolu jënd sax.
Non, benn affaire yi xoolal faaw ñu am dil buñ teg quoi, buñ bëggee maanaam carrément moom dañuy wax ak moom mu dégg ko, day am dil buñ tegal moom.
Ban di?
Waaw, parce que tamit waaw, xam nga instant yi maman mi nekk fii si koñ bi. Moom la ñuy woo, xam nga moom dafa bëgg jigéen. Bu ñu ko woowee léegi dañ koy woo comme si que ne moom yaramam neexul, xam nga mu jaar ñoom bu fi jaaree dañuy waxtaan moom ne am na benn grand bu ñu doon dem parce que booy bi dafa bëgg soow quoi. Xam nga boo nee keneen dem gaale may la soow rek day ñëw ñu dem. Bu ko defee moom bu toogee rek bu ñu waxtaanee loolu noonu, bu booy bi jaaree bu déggee loolu noonu rek moom dina jéem a dem grand booy bi jéem ko indi yóbbu ko gaale.
Mooy loolu de.
Xam nga moom buñ ko fa fekkee rek buñ ko yeddee moom xelam dina jug.
Loolu xel
Waaw, loolu naa dina leen def loolu.
Nañ def loolu ah.
Parce que sa waay buñ ko bàyyee day sànku quoi. Moom bu teewee rek nañ leen teg dil boobu noonu.
Ay boobu yor na kii boo ko wul boobu.
Moo boy ah.
Mais woo ko ñu tegal moom dil boobu.
Xaaral ma woo ko.
Dafa loolu paa bi mu gën a wóor.
Mooy loolu, woo ko rek.
Mu ngi sonné de.
Ñu sonné ah. Daa ma la koor bi daf koo jàpp temps yii nii. Daan na jàng bi mais Mais xale bu jigéen bi, allo, ça va, si loo ne?
Xaaral ma.
Yaa ngi si jàmm? Ma yow temps yii raar nga de, xanaa koor gee la téye. Waaw, loola daa mel ne da nga ragal koor nag. Mais suñ gaayen bi Sall, xam nga ko ah? Sall Mbay, Sall Mbay. Mooy loolu quoi, xam nga moom dafa bëgg jigéen, yaa ma gën a xam. Danoo bëgg a tegal moom benn dil nag. Mais dil bi yow yaa ñu si mën a jàppale quoi, parce que moom instant weeru koor gi nii am na yu muy doxal yoo xam ne bëgguñu ko quoi. Léegi yow boo dikkee rek da ngay romb noonu comme si que ne yow da ngay jéem a def sa affaire yi fuufoo yooyu noonu, dof dof lu affaire yooyu noonu quoi. Léegi moom boo dof dof loo rek ñun après dinañ xam li ñuy wax quoi. Moom su ko defee bu déggee loolu noonu rek dinañ la jéem a kar, jéem la yóbbu gaale affaire yooyu noonu. Mais bu la waaw, mais léegi yow bu la karee rek defal sa affaire dof dof ba ñu yóbbu la gaale. Mais dinañ ko fekk après waxtaan ak moom pour xelam jéem si. Waaw, ok, si kanam. Waaw, ñi ngi garan place. Boo dikkee romb lu rombal noonu rek jàll quoi, def sa affaire dof dof la yow. Ok, nice.
Yow biiram dinaa la wayal bi dee law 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 law.
Naaj bi tàng na mais tey est-ce que dinaa baax le du baax de ama xool gars yi ba.
Way leen baax na ba tax na dina.
Eh Sall. Sall. Nice ah. Lépp jàmm. Waaye desal gain. Tey da ngaa yéex a ñëw de, nu mu fa demee noonu?
Damay delluwaat de.
Waaye da yàkkamti gain.
Non, man daa am lu ma war a def après ma ne xaar ma xool gars yi rek.
Law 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 xarit yéen dinaa leen wayale law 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 biram bàyyi mam penda dinaa la wayale law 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 man ndongo mënuma.
Gars yi, gis naa ni ngeen ma tegee bët ci koñ bi de, waaye da ngeen ko tege de.
Gaan.
Lan la yéen, lan la?
Non, yoon la xam nga ñuy
Nekk leen góor waaye, ah, nekk leen góor booy.
Booy, bàyyi leen woor, ñàkk ko jom.
Déedéet, man damay woor de.
Booy, doo woor booy.
Sall yow mooy loolu quoi.
Sa kanam gi nuru ma kanam gi woor de.
Da ngeen a dof yéen, xamoo leen kuy woor yéen.
Day soog a yeewu sax.
Yéen booy, damaa dikk rek booy ngeen jël ma. Lan la gars yi, du ngeen ma wàcc?
Xanaa dem naa guddee wàcc.
Te bi damaa guddee wàcc waaw, moo tax ma yeewu heure bi.
Man naa
Booy, démb gis ma de.
Démb damaa sonn.
Démb mooy loolu.
Sàng sa gaañ nga koy du leen ma waaj. Yow koy duñ la waaj.
Da ngeen ma wàcc Ndax du ma liggéey ba bëgg a dee ngeen diggaat fi di ma kii quoi.
Wàccee.
Yow loolu liggéeyoo dara booy, da ngay taxaw.
Tey daa tàng de.
Mais daam.
Waaw.
Booy bi moo nekk nii.
Booy bi
Léegi daal koroog gars yi dañ ko jël fii quoi, xam nga, yóbbu ko gaale.
Booy loolu laa dégg.
Billaahi.
Dara.
Non, dégg naa moom boo ko xel mi soo lay bañ, boo neexoon nañ dem gaale may la soo rek booy bi day Billaahi.
Loo teg nii. Mooy loolu. Yow comme ku gëmul dara rek.
Xoolal loolu rek.
Xel mi moo xaw a naqari nag billaahi.
Eh gars yi, maa ngi ñëw taw de.
Daa
Toog ah.
Daa ma daw rek.
Noo def si kanam gars yi.
Xam naa da ngay añi booy.
Leer ma da ngay añi.
Léegi-léegi rek.
Li ma lay wax ni wóoroo yow.
Booy,
Yow day war booy, ñàkk nga jom trop.
Waaw, mooy loolu si kanam rek.
Booy, ñàkk a jom booy.
Fu jëm naaj tàng. Naaj tàng. Dem kër ga ma ne soo am naa soow ar.
Am nga soow?
Soow waaw, soow.
Soow mu neex.
Xam nga ko.
Jigéen léegi la fi nekkee booy.
Waaw, instant booy bi lay dara ji quoi.
Booy gis dee xool.
Mooy loolu noonu.
Fi ñuy waxaatee ni.
Waaw booy bu wérul bi lu mu koy doyee ma laa xamul man.
Leen fàtte te du am, ñaanuma ko Yàlla. Wuy Aliou la mooy sama waaja ya. Bu njëkkoon da ngay bëgg nit ñu naan la.
Waaw, xam ngeen moom dafa garaaw, nañ leen dem wax ak ñoom quoi.
Waaw.
Rek moo
Booy la topp. Booy bi dafa jaar rek soit moom.
Mooy loolu, saa yi dafa jafe yaatu quoi.
Dafa Yàlla kay.
Soow soow.
Ana soow bi soow.
Soow.
Mais non, garaaw loolu dóor na sa jàll laa moom. Saa yow lan nga def nii?
Booy ci ne ko.
Jaaxal na ma de.
Oh. Kon doomu aadama yi nekk ni ba léegi ñu am solo.
Booy fekk nga ko de.
Sall yow lii nan la mën a dalee?
Soo di métti yëpp ndege nii nga fi nekkee booy.
Xoolal instant yow lii nga
Booy mooy loolu.
Waxoon naa leen ko, nee naa leen booy bi, nee naa leen booy bi, nee naa leen booy bi wóorul.
Non, xanaa amoo rakk bu jigéen Sall yow tamit. Changé sa àdduna lu bari, surtout weeru koor gi.
Booy yow dem nga am.
Non mais Non, xoolal ñu instant dañoo bëgg nga jaar si yoon bu baax.
Ah, déedéet waay.
Booy bokkuñu, booy bokkuñu.
Pourquoi?
Lan moo ñu wutale te toujours ñuy ànd naan bokkuñu.
Bu njëkk meloo woon nii.
Booy changé booy.
Changé ni nga mel neexuñu.
Est-ce que liggéeyul ma?
Non, dara da ngay fii da nga war a changé booy.
Kenn liggéey la,
Ah booy, lii man neexuma de, nii ngay def nii neexuma de, lii da yàq suñu der.
Booy lii ko defoon sa rakk du la neex booy.
Xam nga ne benn sëriñ fa.
Lan moo war a xam?
Ah benn sa yow lii da ngaa topp sa bànneexu bakkan moo tax yow lii kenn liggéeyul la.
Booy dañ ma liggéey booy.
Non, kenn liggéeyu la.
Lii kenn liggéeyul la.
Mu toog sa bakkan rek.
Booy jéemal nga changé moo gën a yomb yëpp nga wax, dégg nga.
Ay saa yi wax dëgg Yàlla metti na ma trop trop trop.
Mooy wax bi de.
Ah déedéet waay.
Ñun nag xoolal xoolal ñun nag li lay conseillé mooy nga jéem a arrêté yëpp quoi.
Booy nag ñun amuñu toogaay de, nañ jóg dem booy.
Nga nekk sa la nga nekkoon démb quoi.
Waaw.
Ñun loolu lañ lay digal.
Moo gën de.
Ñun nag
Lii
Man li ma jaaxal
xoolal
Booy mooy loolu, jéemal
ngay def baaxul de.
ñun nag amuñu toogaay quoi.
nga changé booy moo gën a yomb nga nekk fii def
Instant
Lii nii da la yàqal rek.
fii booy.
instant moo loolu yow
Te ñun nag boo dee ànd ak ñun dañ lay waxal dëgg.
Booy mooy loolu.
Waaw.
doo rus sax yow doo rus quoi.
Non. Mais li may def nii lan moo ko fi jar? Mais gars yi wax nan ma dëgg nag, liggéeyul ma de. Damaa topp sama jikko rek, mais man kii sax dan laa ko war a doyee man boobu. Non. Fi mu ne yàqu naa sama àdduna, dan ànd ak samay morom, mais xam naa après damay jug rek dem baalu leen àq quoi. Li fi jot a am nii sama kayit. Non, après daal dinaa ko gérer. Gars yi moom xamante na yàgg na noo ànd depuis booy ba léegi. Mais dinaa jéem a changé daal.